Ñu maintenir, waaye tey jii am na ci yenn hôpital yoo xamante ne boo fa demee dafa xaw a déborder parce que médecins yi dañoo nekk ci grève.
Fatima, nga baal ma balaa Abdou di jël. Démb ci journal bi dégg naa fi lu garaaw a garaaw. Mooy hôpital Dalal Jàmm, fi ñu branché kër yi lañ ko branché. Maanaam bu courant coupé ci kër yi, day coupé ci hôpital bi. Mais loolu c'est extrêmement grave.
Eh waay Samba,
Gis nga loolu noonu waruñu ci sax teg ay fante, réglé wuñ ko.
cey lii.
Président, Dalal Jàmm la fa am ci boppam boo koy wax sax léegi mu ne foofu moom y a beaucoup de choses yoo xamante ne war nañ ko xoolaat te joyanti ko.
Waaw, mais non, mais loolu mais c'est-à-dire loolu, waaw, mais loolu, waaw, mais loolu ñiy autorité Dalal Jàmm yi ak waa Sénélec, xaw ma ñu ngi may dégg, xaw ma dégguñ.
Oui, oui, c'est extrêmement grave, d'autant plus que fan yi dafa bëri coupure.
Loolu nañ ko, loolu il faut régler ça. Léegi benn malade bu nekkoon ñu defal ko ay kii nag, courant bi di ko doxal.
Mas
Léegi bu courant bi coupé, dañ koy bàyyi mu dee.
Day muñ rek.
Quand même fam yoo xam ne tamit 2025 waratul am ci réew mi.
Wala mu
Ah xalaas.
mu ngi noonu, Abdou.
Waaw, xam nga Fatima, Badara Gadiaga day wax naan ku doon sa baay doon na ay borom, ku doon sa immeuble baay doon na ay borom. Munoo doon immeuble bi doon oto yi ne bor yi fi baay bàyyi du ma ci jublu. Ñi bi ñëwee bor yi fi fekk am na yoo xam ne sax ay accord la yuñ signé ba pare, noir sur blanc. Bi ñu egsee dañ ne fa jubluwuñ ci sax far. La ñu ñëw layal askan bi daal mooy fekkuñu fi dara. Macky dëpp na kees gi, dem na yoonam, kon muñal leen ñu. Lii de lañ njëkk a wax jàngalekat yi. Yaru bi ma gis ci jàngalekat yi année yii gëj naa ko gis ca 2012. Waxuma sax 2012, avant 2012 ba jamono bi Ablaye Wade di def deuxième mandat ba di doog a commencé 2007. Yar bii ma gis ci ñoom nii, tekkaaral gii ñu may waa Pastef, c'est normal nag ndax ñoo fal projet bi. Man dama ci waslu àq rek, mais ñii bu ñu ñëwee jàngalekat yi yëglu nañ, nee nañ leen liñ signé woon ak nguur gi kat ñu ngi leen di muñal, mais ñu ngi leen di déglu. Ñoom jàngalekat yi ñu ngi may dégg. Ñu dem ba ci biir jàngalekat yi yëgluwaat. Sonko ci boppam moo génn ne ñoom fekk ñu fi dara, faaw ñu muñal leen. Sonko teg ci ne yenn yokkum salaire yi sax Macky Sall da koo defoon ndax politique. Moo wax de, man waxuma. Ba mu ko waxee la jàngalekat yi waroon a jóg, jóguñu de pat. Ki la annoncé ne la diw mi sax bi muy def lii par politique a taxoon mu def ko, yow nga ne pat. Mu dem agent mairie yi, yow jàngalekat yi nga mairie yi 12 mois yëpp ñu ngi grève, ñu ne xaalis amut. Jàngalekat yi nag biñ demee ba découvrir ne xaalis amoon na ci réew mi, moo tax gis nga fi mu ne ni kenn mënatu leen a téye. Te li ma leen di encouragé mooy bu leen kenn téye nag. Ku leen wax naan leen sekk, c'est-à-dire bu leen ko déglu. Bu ñu jublu woon ci yéen heure bi seeni problème réglé na. Nii ñu jubloo ci député yi nar leen a jëndali oto, nii ñu jubloo ci seen direction yi fal ñi ñu war a fal ñëpp, ay directeur ANA di jënd ay oto 90 millions. Ah waa si moo ko wax de, buur ñu su ko bind te weddi wut 90 millions. Maanaam ci olof mooy ñaata? 90 millions. Léegi yow ci yow waxtu jàngalekat bi moom kër gu mu dëkk sax daa loué. Yow kooku nga koy foo médecin bi nga xam ne moom médecin bi nga xam ne moom lijjanti mbiru ruu lay lijjanti, ginnaaw suñu borom bu rombee moom lañ yaakaar ci mbiru ruu, kooku du am condition yu baax.
Si wàññi train de vie.
Alors que ka ca impôt domaine nag moom muso gëj nga kaa dégg mu grève, parce que ay affaire am a ngi ne muut. Légalité des sens yooyu jàngalekat yi wër day am par force nag, sinon ñu yamale ñëpp. Te xeex bi dama leen ci jàppale, te bu nu bàyyi bu leen ci kenn découragé. Dëkk bi man ba ma demee ba xam ne xaalis amoon na fi, fi ne nii moom ku grève fati war ngaa grève, ndax ñun ñëpp ma ne sénégalais yëpp war a taxaw nag ne ñun am nañ problème, parce que ñëpp nee woon nañ dëkk bi amul dara.
Maanaam ca rapport ba moo ko sukkandiku ci page 26 ba.
Ñi doon wax am na dara sax ñu tuuti lañ woon. Dëkk bi amul dara lañ wax, kees yi dëpp na ba tax ñu dem lebi eurobond 450 milliards, ah di dëkk bi amut. Ndekete yoo dëkk bi 278 milliards ak ci biir dëkk bi toog ne pat. Sàcc bu ragal nag, mooy sàcc bu ragal day randal bam lew. Xam nga ñun yàgg nañ toog ci mbooloo dara réer, da ngay jékki-jékki dara réer ci mbooloo mi, ñuy wër ba mu yàgg nga gisaat ko. Sàcc bu ragal a ngoog dañuy puus bàyyi.
Day indiwaat.
Fi mu ne nii 278 milliards lañu fekk dem déclarer 173, 104 yi dañ koo puus teg pour xaar bu ñu validé lee rek ne cour bi ne lee lañ fi fekk rek ñu taxañ. Léegi nag cour bi nee na ah lii yëpp fi la nekkoon, bu dee da ngeen koo ngéntee nag ngeen wax ñu ko.
Bu dee da ngeen cee takkal ngañ demba jabar, ngeen wax ñu ko. Ñun daal soxla nañ xam fu mu dugg. Te jàngalekat yooyu tamit war ngeen leen a expliquer xaalis boobu fan ngeen ko dugal bu jubluwu leen ci ñoom. Toj nañ fi bëtub étudiant ndax bourse yàggut. Duma nañ fi étudiant tëj campus ba Ziguinchor ndax bourse.
Thiès.
Ñu ne xaalis amut. 13 milliards lañ soxla woon pour eggale kii ba seen lal yeeg seen kii yi, ñu ne xaalis amut. Yooyu yëpp la may waxati rek, murid yi laaj nañ kin faat place, ñu ne dañuy sakkanal. Tijaan yi ba nga eggale jumaa ja, premier ministre ne xaalis amut, ba dañoo mujj cotiser 20 000 20 000. Damay fàttali ko rek, heure bu jàngalekat yi yëngoo nga ne xaalis amut, journaliste yi fayoo nga ne xaalis amut. Léegi nag bu ñu demee ba xam ne xaalis amoon na, kan moo ñemee dem ci jàngalekat yi yàpp leen sax naan leen xaar leen seeka? Déedéet, gouvernement bi la ñuy dut baaraam mooy lijjantil problème mu ñii. Amatul beneen wax nag fi mu ne nii, jublu ci ñoom rek, amatul wax expliquer amatul.
Léegi santé bi nag ñoom itam.
Ba tey ci ñoom dinaa ci ñëw. Dama ne ñoom ñëpp laa secteur, képp koo xam ne nguur gi amel na la, bu ko muñal.
Ay.
Si yow boo may fayee ko man la man yoruma. Chaque jour nga ñëw sama kër man la yoruma. Ah, yaa xëyti ma la un jour nga jékki-jékki fekk maag lu doublé la ma la ameel. Na yow léegi looy def? Soo amee fulla danga may takkali pot, danga ne ma non, c'est pas possible. Yow nan nga naan ma yoruma, may baagante chaque jour, ndekete yow lu toll ni yaa ngeeg moom ci sa ngegenaay li ne pat, jox ma sama xaalis. Jàngalekat yi nag fiñ ko jàpp foofu la, maa ngi ànd ak ñoom te bu ñu teggi tànk mbir mi amatul sax négocier ak waxtaan, déedéet. Indemnité logement yooyu ñuy laaj.
Mais waxtaan bi mu ngi leen ci woo parce que nee na dina teg commune.
Kan moo leen di woo?
Le premier ministre pour waxtaan ak ñoom.
Waxtaan amatul, xam nga lu tax?
Déjà nee na bu jógee Assemblée nationale bi muy dem te jàpp nañ date bi le 21 la.
Xam nga fan la waxtaan war a amee? Xam nga fu waxtaan di am?
Vendredi.
Fatima, Fu dara amul la ñuy waxtaan. Fu dara am moom jël def rek la, amul wax. Fu dara amul mën nañoo toog waxtaane ko ba dara am. Am déet, mais foo xam ne si dara am na fa, waxtaan waratu faa mën a am, dañuy ñëw rek appliquer dem seen yoon. C'est-à-dire que li ñu war a tegal jàngalekat yi, donte ñoom ñooy sacrifier seen biir yi, ñoom seen bopp, lijjanti problème mu liggéeykat yi, ñoom dañ ko war a def daar daar. Jàngalekat yi bu leen ko déglu, parce que moom moo leen wax digg bëccëg, yéen ngi man fekke naa mu ne leen xaalis amul ci réew mi. Yéen magistrat yi nee nañ réew mi am na xaalis, kon bu ngeen ko dégluwaatee mu wax da leen di yey làmmiñ bee neex. Bu leen ko déglu, na leen jox seen xaalis li ngeen war a comp, parce que année bu jot am na lu ñu leen doon tegal. Macky Sall moom ma ngay reetaan de, am na ñoo xam ne 160 000 la leen yokkal, ñii 100 000, ñii 200 000, pare impôt yi mu wàññi ko, ñuy gundaandaata xalambaaju. Ñu ne niet loolu yëpp dëgg la, waaye Sonko mii bu ñëwee ñoom lu ko gën, ñoom it lu ñu leen def baax na dil part, parce que Youssou Ndour nee na jëf ju baax, jëf ju baax a koy fay, jëf ju bon it am na fay, wax na ko ca Dakar ko ci yoonu Mbaadaan. Léegi ñoom nag liñ jëfoon moom la ñu ñëw di encaisser rek, waaye nañ ci am fulla ak fayda nag ju mat sëkk sëkk. École yi moom buñ ci duggati tànk li ñu lijjanti ko, xaalis am na. Mbir mi moom amatul muñ, xaalis am na.
Bu leen woon pour ñu dem grève nag. Bàyyi leen rek.
Déet, xaalis am na. Léegi yow léegi duñ leen jox seen xaalis.
Waaye bu leen
Yéen presse bi sax yéen it da ngeen a manqué. 1 milliard 900 rek lañ leen ameel. Xaalis am na, nañ leen fay seen xaalis, nañ leen fay seen xaalis. Wax ji fi mu ne nii amatul expliqué. Ñëw nga dóor sénégalais yépp ne xaalis amul.